Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi la fay.
Tur bi?
Mbaye Diop Khayra.
Mbaye Diop Khayra, tey nag ñëwoon fii fas yéene waxtaan ak yow ci mbirum politique. Ñu gis ne ki nga xam moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye accédé na au pouvoir. Lan nga ko mën a wax ak yan kàddu nga koy dénk?
Alhamdulilah, waa Solution TV ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax ci élection yi ni mu jàllee, ñu rob ko ci ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamina. Bon, ñu ngi am mbégte bu baax nag ci président Bassirou Diomaye Faye, parce que dañ ko topp avant élection yi ci ay discours am, ci comme mane combat am lépp, ñu gis ci ne kii ndaw la loo xam ne nii ndaw lu am engagement la ci réew mi, te boobu sax xëy na doonagul candidat. Ginnaaw bi mu nekkee candidat tamit, ñu toppaat ay discours am, mais lépp muy loo xam ne nii projet la boo xam ne nii bu ko Yàlla dimbalee te dimbale Sénégalais yi, mu def ko ni nga xam noonu la ko waxee, Sénégal yaakaar naa day bokk ci miir Sénégalais yi nga xam ne mel dëkk yi nga xam ne moom lañ bëgg. Loolu nag dañ koy ñun moom sëñ Bassirou wala ñu ne président Bassirou Diomaye, donc dañ koy dénk, parce que la naan fas lu mu daw daw boo teewul nga làbbali. Mais sëñ Basi, président Bassirou, dañ lay dénk, surtout ñun askanu Sénégal, surtout ñun ndaw ñi, dañ lay dénk ne la nga bàyyi xel ne askanu Sénégal pauvre yi ñoom ñoo la fal, néew ju doole yi ñoom ñoo la fal. Te néew ju doole ginnaaw ban la falee, néew ju doole yi ñoom ñi ngi fal kan lañ fal? Mooy koo xam ne moom it pauvre la. Kon dañ ne ay néew ju doole moo fal néew ju doole. Kon moomu réew ñun am nañ yaakaar ne wax dëgg Yàlla am ci kaw ci kanam. Te man damaa déglu benn surtout benn kiyam ci programme am, mu wax loo xam ne man dafa nekk sama combat, moom man muy sama combat, muy surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi. Mu ne dana fexe ba peine bi ñu koy wàññi, dana fexe ba ñi nga xam ne ñoo tëdd kaso caabi féete leen ginnaaw, ñu wutal leen ay defal leen ay formation ngir ñu mën di génn liggéey. Dana fexe ba tamit ñuy képp koo xam ne nii jàpp nañ la, ñu teel laa lijjanti say dossier. Bu fekkee da ngaa war a tëdd nga tëdd, bu fekkee waroo tëdd nga tëdd. Loolu moom wax dëgg Yàlla am rafetlu naa ko te ànd naa ci projet boobu. Àndaat naa tamit ci projet bi nga xam ne wax na ko démb, mu ne maanaam dafa démissionné ci poste bi nga xam ne moom la nekkoon ci Pastef, tëddee njaaxaanaay. Parce que président loolu lañ bëgg, mooy président dañoo bëgg ne tous les Sénégal nga nekkal, mais nekkuloo par parti. Kon nag kon li nga nekk mooy nga démissionné fi nga xam ne moom nga newoon, mais nga tëddee njaaxaanaay nekkal Sénégalais yi. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla dimbale. Loolu moom am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax.
Voilà, Ousmane Sonko nekk ci côté wam, loolu itamit ban jàngat nga ciy def?
Alhamdulilah, parce que loolu yàgg na, mooy Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Donc nag loolu li may bëgg, li ma ci wax, wax naa ci, def naa ci benn vidéo, yaakaar naa ko dugg sama page da nga ko ci fekk. Nañu fexe bay saytaane bu mu dugg seen diggante ñoom ñaar, parce que yaakaar naa ne Sénégal yi seen xol boo ko xaree, ñi si bëri li may wax mooy Sonko lañ fal, mais nag Jomaay moo nekk ci kaw. Kon nag li ma bëgg mooy nañu fexe ba saytaane ba ñu dugg seen diggante. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, defuñu si tuuti mu ñu def ko premier ministre, moom président Ousmane Sonko, wala ñu ne moom PM Ousmane Sonko. Kon Yàlla na Yàlla jàppale ko moom it ci taxawaay boobu. Donc yaakaar naa ñu ñaar bu ñu àndee seen liggéey dana mën a baax, parce que ñoom ñoo bokk, parce que li ñu wax leer na, projet la, yëf yi du nit, kon projet la. Kon projet yaakaar naa man mi sax ma daa ko mën a doxal. Loolu laa gis daal foofu.
Voilà, déglu nga discours président Diomaye Faye depuis bañ ko daal di tabbee ba léegi. Ñi nga xam ñu ngi wax ne amul expérience ak li ni mel, est-ce que réellement yow loolu nga gis en tant que citoyen?
Non, loolu d'accord ma ci, parce que yaakaar naa képp ku topp Bassirou Diomaye wala nga topp président avant, nee naa la avant 2017, yaakaar naa la njëkk a def émission, yaakaar naa laa njëkk a gis émission 2017. Képp ku topp ay émission ba fi mu toll nii, da nga xam ne Bassirou mi yaakaar naa ne du koo xam ne nii ndaw la loo xam ne xelam dafa màcc jëmu ci xam-xam. Xam-xamum neen la ndax dina nag yar bi ak dal gi ak teggin yi may na loo xam ne nii deful nit ñi. Li ñu bëgg mooy nga nekk benn waay boo xam ne da ngay xëy na am caac xëy na yooyu, mais loolu yorul am réew. Am réew li ko yor mooy ay teggin ak yar ak dal ak xam-xam. Te yaakaar naa sëñ Bassirou wala ñu ne président Bassirou Faye, yaakaar naa am na xam-xam, parce que boo gisee combat yi mu doon mane, combat yi la yoo xam ne combat xam-xam la. Maa ngi déglu benn interview bu ñu ko doon defal, mooy bi mu nekkee ci prison bi, bi nga xam ne indi nañ li nga xam ne moom la détenu yi di dundee. Mu taxaw ne bi ko waa ji bëggee jël séddale ko, dafa ne kaay ba mu ñëw, mu ne ko bindal ñi fi nekk ñëpp, mu bind ko, mu ne ko defal nii ak nii ak nii, maanaam kenn ku ne jox ko li nga war a moom. Suñu génnee ëllëg bii résultat la boo xam ne nii dañ koy mën a teg ci taabal ci xam ne li ngeen fi dugaloon nii la. Te yaakaar naa ñoom loolu lañ wax. Kon li mu woote mooy jub, jubal, jubbanti. Kon yaakaar naa képp ku naa amoo xam-xam, yaakaar naa da ngay nekk koo xam ne da ngay koy xel, parce que loolu moo fi nekk Sénégal. Ñii dañ lay bëgg, ñii bañ la, ñii ne jàmbaar nga, ñii ne du jàmbaar. Kon nag nañ bàyyi mu doxal rek, incha Allah rabbi, te am yaakaar.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaye siyaar naa la, naka tey?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, Makhtar Mbaye.
Makhtar, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ñu gis ni wala lan nga xalaat wala lan nga ñuy wax ci ki nga xam mooy président Bassirou Diomaye Faye, vu que de accédé na au pouvoir, yan conseil nga koy daal di jox?
Waaw, kon Bassirou Diomaye damaa gis ci moom yar boo xamante ni ak teggin ak vraiment ak dal quoi, ndax wax dëgg Yàlla vraiment ni mu biig rek maa ngi déglu kiyam, mais vraiment wax ju rafet ji mu wax tax na Sénégal ñëpp seen xel dal quoi, ndax nit moom bu amee yar, am diine.
Am tamit loo xamante ni yow da lay leer na la yaa ngi naa man bu ma yoree Sénégal nii lay doxalee, nii lay doxalee. Vraiment ñëpp la seen i xol sedd ci moom. Ndaw la te nangu naa liggéey te muñ na te xam naa ne tamit am na tey, am na dal. Ndax nag wax dëgg Yàlla, réew du xët-xët moo ko yore, ak teey moo ko yor ak dal. C'est parce que ñu bari dañuy toog fii laa lay xamal ni vraiment nii la doxale ni nii nii, mais non, non, adduna il faut rek nga muñ. Ab yan bu la ko Yàlla yenee, faw nga muñ, ndax mënul ñàkk, ndax yan boobu suñu Borom wa taala subhanahu wa taala moo la ko yan. Yan boobu la yan nag moom ci jëm boppam, yow yaay muñ te xam ne xol nit ku ne da nga koy boot. Koo boot nag di nga boot ñii ñu roganti la, di nga boot ñii ñu matt la ci ginnaaw, mais loolu mënul ñàkk ci kaw ak suuf. Moo di ko ñaanal nag Yàlla, Yàlla defal ko fanu gudd ak wér. Sumb bii nag Sénégal nag diis na lool, yan bu diis la ko Yàlla yan.
Surtout ak ndaw ñi.
Ak ndaw yi nii vraiment ni mu demee nii, ak réew mi tamit population bi nii mu demee nii, ñëpp jàppale ko, xeexal ko fii, lu ne nit ñi daj ko ngir moom. Vraiment kon wax dëgg Yàlla moom yan bi ko Yàlla yan diis na lool. Na muñ nag te xam ne yan bii ko Yàlla yan moo ko Sonko, nañ ci am jom, am ci fulla, am ci fayda, ba ñoom ci seen jëm bopp vraiment nañu bégal population bi ba ñoom ñëpp seen xol kontaan ci ñoom. Ndax wax dëgg Yàlla ndaw moom bu la toppee am na ci yow yaakaar, bu la toppee am na ci yow yaakaar. Yaakaar jooju na am na ci ñoom, Yàlla bu ko Yàlla tas, Yàlla bu ko Yàlla saggi. Man nag sama xol dafa wax dëgg Yàlla vraiment mu kontaan naa trop ci ñoom, vraiment vraiment wax dëgg Yàlla.
Mais ñoom ok dégg, mais ñoom li nga xam mooy rupture la ñu woote, maanaam dindi fi li nga xam ne moom moo fi nekkoon, système bi raxas ko ba mu set. Loolu itam est-ce que dina nekk lu yomb?
Waaw, loolu tamit ba tey xam naa ne du yomb, ndax xam naa ni moom foo raxas da ngay yaakaar ne foofu set na, waaye boo laalaatee sa loxo di nga fekk ay rogalaat. Léegi nag loolu nay def ndànk-ndànk, di raxas ndànk-ndànk, di raxas ndànk-ndànk, bu yàggee dina set incha Allah. Fu mu bëgg a jëmale Sénégal nag, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu jëmale fa noonu ba Yàlla yëkkati ko mu nekk ca kaw. Ndax yor Sénégal moo yombul. Sénégal vraiment yor ko yombul, métti na trop. Yan la boo xamante ne nag Yàlla da koo yan, te yan boobu nag incha Allahu rabbi dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dimbali ko ba yan bii incha Allahu rabbi mu dem ba Sénégal gépp bég ci moom.
Mais ñu doon xamle que ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ndaw ñu ñoo leen di topp, mais ñu gis ne yéen suñu papa yéen itamit yéen a ngi ci biir li nga xam ne moom mooy boobule projet. Lan mooy expliquer li ni mel?
Man daal li ma bëgg mooy incha Allah ci kàttanu Yàlla su ma nee vraiment na jàppale gars yi, ñii nañu nekk ca mbay ma, ñii nekk ci bureau yi, ñii ci des nii laa lay xamal ni nekkaat ci ñiy bayub ceeb, bayub ceeb. Àll bépp bu ko mënee xotti na ko xotti yëpp, def ko labourer ko ba mu nooy nepp. Sénégal nekk ci mbay, bu ko defee mbay moomu mooy suqalu réew mi, te réew mi incha Allahu rabbi kenn du jéggaani naa da ngay utiwaat leneen, ndax lépp day nekk fii incha Allahu rabbi. Te nag xam naa ni sama xel dal na ci moom lool lool lool, ndax moom bu fekkente ni wax na ci mbay mi nii, mbay mii mu wax nii dafa doon projet boo xamante ni projet bu yaatu la. Projet boobu nag bu ci jàppalee ndaw ñii, ñii mu nekk ca mbay ma, ñii nekk ci wàllu mbayum ceeb mi, ñii nekk ci wàllu ay soble yu demee noonu, mu doon nag projet bu yaatu incha Allahu rabbi. Kenn dootul jéggaani fii naa da ngay dem di wutiwaat leneen. Non, non, jamais de la vie, ndax lépp fi lañ koy fekkaat ci dëkk bi. Dina dem sax ba Sénégal dina neex incha Allah, neex goo xamante ni bu soobee moo laa tabaraka ña nekkoon ci kaw sax dinañ daw ñëw, ndax neexatu Sénégal, ndax am nañ ci moom yaakaar. Man nag nee ko wax dëgg Yàlla Matar mi ngi lay remercier, wax dëgg Yàlla kon sa xol xolam daal sedd na lool ci yow. Te it nag bul ko fàtte, waaw, ne ko ne Sonko bul ko fàtte, ndax xeex bi kat ñun ñëpp xeex nañu, ndax ñun lépp xolal duñu bëgg mu falu, ndax ñoom dañoo gis ñu jub, jub nañu lool, te am nañu dal, am nañu ak yar, am nañu ak tey lool. Vraiment xam nañ tamit aussi ni ñuy doxalee. Vraiment sama xol nag sedd na ci ñoom lool. Nee na nag bu Maxtaar nee na bu leen ko fàttee, mu ngi ci seen ginnaaw incha Allah rabbi. Ok, merci.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi?
Tur bi Mor Gueye.
Modou Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Dañ fekkoon la fi fas yéene waxtaan ak yow ci mbirum politique ak ki nga xam mooy Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye. Ñu gis ne moom jamono ji moom mooy le président de tous les Sénégalais. Ana yan conseil nga koy daal di jox, surtout aussi ci ni nga xam ne noonu lañ daal di jaaree ba accéder au pouvoir?
Waaw, li ma koy jox bari na, parce que li leen di xaar bari na. Bracelet Pastef laa takk, 100% Pastef. Ñun ñoo doon xeex di reyante, jël suñu bakkan tay la ko ndax ñoom, ngir lan? Bëgg ñu ñëw defaral ñu réew mi, réew mi sens ngir dàq système bi fi jógee. Comme que nag Yàlla dimbale na, alhamdulilah, ba système bi dàq nañ ko, ba Yàlla dimbale ñoom ñu falu. Li ñu doon reyante di ko xeex, Loolu lañ leen di xaare. Instant bi nag ñoo ngi yor suñu bët taxaw di xool ba xam ñii liñ diggante ak ñoom dañ ko def wala duñ ko def, waaw.
Démb déglu nga discours am bi?
Déglu naa ko discours.
Nan nga jàngatee discours am?
Waaw, discours bi mu def, discours bi ñu doon xaar la te gis nañ ko. Pour nag mu mën a régler ñi nga xam si nag mooy situation yi, maanaam wàllu ndaw ñi, ba nga xam si dëkk bi pauvre beeg ba doole bi ñëpp dañ ci mën a gis seen bopp, ku mu am ndey ku mu am ndey jeex ci. Mooy na liggéey. Liggéey bi nag mooy lan? Mooy képp ki nga xam si ne ay ministère ren na leen teg ci yoon, kenn bañ a sàcc suñ sàccet suñu xaalis. Ñi nga xam si dañoo jël suñu xaalis, ñu delloo nu ko, ñu liggéey réew mi. Liggéey nag régions yi, surtout régions yi nag, bu ñu bëggee développement bi gën a am solo mooy ñu suqali régions yi, parce que Dakar dong du Sénégal. Tey ji boo gisee Dakar nii mu méttee ak nii mu xatee, néeg yomb fi, néeg jafe fi, leneen ak leneen, leneen ak métti fi, lu ko waral mooy lu fi nekk moo bari, lu fi nekk moo bari, parce que Dakar dong mën naa ne mooy dox ci benn économique. Fekkoon ne tey ji doon war a suqali yenn régions yi, da ci demee ne Diourbel, Kaolack, comme yeneen régions yi, kenn du soxlaa ñëw Dakar. Man su ma xëyee damay bëgg toog suma dëkk pour liggéey, mën a am dara, keneen ak keneen noonu. Su ko defee Dakar mën a féex, yaa ngi dégg, su ko defee lépp mën daal yomb. Mais bu ñu bëggee jël lépp rek tey jii def ko Dakar rek, Dakar day métti, dëkk bi day xat. Waaw, il faut que ñu suqali yeneen régions, développement boobu am foofu. Su ko defee man mën a toog sama région, keneen ak keneen mën a toog région liggéey fa, xam si ne kenn soxlaa ñëw Dakar. Loolu daal moom bëgg bokk na ci priorité bi ma ko njëkk xaar. Benn ba ci topp mooy wàllu dund gi. Ku nekk gis na dund gi ni mu seeree. Tey jii boo yore 5000, boo ko dépassé mu jeex. Borom kër bu ndaw sax bu naan borom kër bu mag see amee dégg. Kon nan wàññi ceeb bi, wàññi diwlin gi, wàññi gaz, wàññi suukar si, wàññi meew mi. Nga xam si ni exemple tey jii man su ma xëyoon yor benn 5000 francs, dinaa mën a jël 2000 francs, dinaa ko mën a dépassé, mën a denc sama 3000. Mais da ngay xool nga yor benn 5000 francs nag, yemale ko lépp ci bis bi mu jeex tal say soxla sax du mat. Loolu dafa metti. Il faut que ñu wàññi dund bi, wàññi ko ba ñëpp xam ne wàññi ko. Nga xam si ni tey jii boo yore si benn 5000 francs, da nga mën a jël 3000 yi économie ko, 2000 da nga ko mën a dépassé. Loolu daal ñoo ngi koy xaaree.
Lan ngay xaar aussi ci gouvernement bu yees bi?
Waaw, gouvernement bi yees bi mooy comme li Sonko wax, bëgguñu ay puukarewu, bëgguñu ne loxo yu set wecc leen bëgg, ñoo xam si ni nit ñu jub leen, nga xam si ni bu leen tegee, bu leen joxee suñu projet daan na ko mën a doxalal. Mooy nag loxo yu set wecci, yu set wecci. Waaw, mais par rapport ak nga dikk jox la poste, nga bëgg cee profité sàcc suñu milliards, non, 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 non. Ñun loxo yu set wecc la ñu xool, koo xam si ni intérêt askan wi moo ko ñor pour mu mën a liggéey pour doxal, mais par rapport ak poosam. Waaw, ñun loolu la ñu xaar. Comme li Sonko wax, loxo yu set wecc, nanu tànnal nit ñu am compétent yu jub. Waaw, loolu daal bëgg nañ ko.
Voilà, merci beaucoup sëñ bi.
Merci beaucoup soxna si.
Merci, am na solo. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ndelloon ziar.
Tur bi?
Ay fay Moustapha Mbeng.
Moustapha, ñu amoon laaj rek ci ki nga xam mooy président Diomaye Faye, lan nga ko gisee ak discours yi nga xam ni tenir na ko, surtout discours démb bi?
Waaw, discours bu dal xel, discours boo xam ne wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar. Discours la boo xam ne am nañ ci yaakaar trop. Discours la buñ gëj a dégg daal ci suñ président yi. Discours la boo xam ne discours bu jege sénégalais yi la. Je pense que daal moom xam na bu baax a baax a baax Diomaye li sénégalais yi di dund actuellement. Moom xam na ko bu baax, ndax boo dégloo discours démb bi, moom ku jege woon sénégalais yi la, maanaam ku jege woon sénégalais yi la, xam seeni jafe-jafe bu baax. Ba tax na ñu ngi ko ciy xaar bu baax te am nañ ci yaakaar wax dëgg Yàlla. Ndax boo xoolee Diomaye, lim wuteeg yeneen président yi mooy Diomaye dafa doon nit koo xam ne ba mu jógee ci àll ba yàggul. Ñun nag suñ président yi, malheureusement ñu ci bari bañ jógee ci àll ba ak fi ñu nekkee président, diir boobu dafa sore. Moo tax liñ doon xam sax ci coono Sénégal dëgg-dëgg duñ ko xam. Mais Diomaye nit la koo xam ne nag moom ba mu jógee ñaay ba ak léegi yàggul. Booy xoolee ay archive am, photo yi ñu lay wan bi muy bay di dem tool ak léegi yàggul. Ay photo la yoolu yoo xam ne yàggul. Moo tax je pense que pour man xam na lu baax a baax a baax jafe-jafe sénégalais yi, xam na bu baax li koy xaar, mesurer na poids bi. Ba tax na gëm naa ne daal incha Allahu taala yaakaar ji am ci moom dinañ ko gis incha Allah, du ñu am déception.
Voilà, ci yaakaar boobu lay daal di ñëw, ndax ndiki démb aussi tenir na, wax na ci ni nga xam ne moom mooy emploi des jeunes, gunge beeg li ni mel. Loolu tamit nekk ab mbir moo xam ne dina leen soxal bu baax a baax.
Effectivement, surtout emploi des jeunes, parce que président yi fi jaar yëpp dañ ko échoué. Abdou Diouf da koo échoué, Ablaye Wade da koo échoué, Macky Sall échoué ko. Je pense que kon moom war na def kéem kattanam, war na def lépp lu mu man pour ndaw yi mën a réussir, ndaw yi mën a am liggéey. Comme ni mu ko waxee démb ci discours am ne dina fexe liggéey ak opérateur économique yi, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu kii yeeg yooyu, mu fexe. Waaw, dina fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne jàng nañ ñoo am liggéey, dina taxaw ci ndaw yi ci formation yooyu yëpp.
Daal man bàyyi na ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi diñ koy ñaanal daal, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala gunge ko ci, dimbale ko ci ba yéene jooju mu am mu mottali ko. Loolu la, je pense que Sénégalais yëpp loolu la ñu war a ñaan. Mais pour man daal, Diomaye am na yéene ji bu baax a baax a baax, surtout xëyu ndaw yi, ndax boo xoolee projet bii nii, projet Pastef bii, ndaw yi ñoo ko taxawal, ndaw yi ñoo ko jëmmal, ndaw yi ñoo ci joxe seen alal, ñoo ci joxe seen bakkan, ñoo ci joxe seen i cër, lépp jeunesse bi la. Moo tax man gëm naa ni incha Allah régime bi jeunesse bi dana ci gis boppam, malgré régime yi ci jaar yëpp dañoo échec ci wàllu emploi des jeunes. Mais pour man régime bii nii, incha Allah, jeunesse bi dina ci gis boppam bu baax a baax a baax a baax. Je pense que ñoom xam nañ fi leen jeunesse bi jëlee ak fi leen jeunesse bi indi.
Ousmane Sonko nekk ci côté Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu yees bi nga xam ne moom Ousmane Sonko moo ko war a tabb, ana lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, dal xel rek, xel mu dal, ndax gars yi projet la ñu woote. Projet bi nag, ki nekkoon ci bopp bi du kenn ku dul président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moomu nag tey su ñëwaatee nekkaat ci bopp bi, nekk njiitu gouvernement bi, xel day gën a dal. Je pense que day doon koo xamante ne nii dana affaire yi dina ko teg ci yoon, rang yi dina jub. Pour man nag, ñi nga xam ne ñoo war a composer gouvernement boobu, ñoo am sas, ndax ku xam Ousmane Sonko ci rigueur, ci ñeme liggéey, ci ñeme coono, non, pour man gouvernement boobu da nga gis sax kuñ fal mu naan noo garaawut, man jéggal naa leen, parce que di nga xam li lay xaar bu baax a baax a baax. Boo doy ku daan biddanti nga yow moom dootoo biddanti, ku daan kuy teel a wàcc nga yow dootoo teel a wàcc, sa xel dootul dal. Ger gi nag moom dama koo jëlale moom li ngay wax moom ba sa ministère ñu ne dërëm manqué na fa, yow moom am nga coow lu toll ni màggalu Poroxaan, parce que dootoo ko defati. Moo tax gouvernement la boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla danañ am ci moom yaakaar bu baax, ndax ki ko jiite ci boppam lañ am espoir boo xamante ne nii espoir bu rëy a rëy la, te am nañ ci moom yaakaar, ndax parcours am fi mu jaar yépp liñ ko seedeel mooy ñeme coono, ñeme liggéey, ba ci gis nga projet bi lim ko jaral. Moom Sonko da koy wax toujours: man sama bëggug Sénégal aw ma ci xarit, aw ma ci mbokk, aw ma ci dëkkandoo, aw ma ci lenn. Man Sénégal laa jiital avant laneen. Sénégal ci boppam da koo jaral lu ne. Moo tax je pense que gouvernement bi gouvernement bu extraordinaire lay doon, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup.
Waaw, merci, jaajëf.
Mi nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, maa ngi sant bu baax.
Tur bi?
Alsaan An, bëgg Walfadjri.
Alsaan bëgg Walfadjri, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alsaan, nan nga ñu mën a wax ci ki nga xam mooy Bassirou Diomaye Faye? Ana yoon conseil nga koy jox en tant que njiital réew ak ni nga xam ne noonu la ko ndaw ñi daal di toppee?
Waaw, man bon, balaa maa def dara may sant Yàlla ci élection yi jàll te bakkan rotul, kenn déggul dara, parce que àdduna bépp ñu ngi doon xaar Sénégal ci lu metti, mais Yàlla suturaal nañu ba àdduna bépp naw nañu. Démocratie Sénégal gagné na quoi. Man loolu laa gëm quoi, ndax bon, boo xoolee fi affaire yi jaar ak fi mu jógee premier tour, ñu xëy ñëpp félicité ko, affaire bi yomb, passation beeg lépp, président bee dem, bon xam nga fët fët ñu bëgg a taxawal gouvernement. Man dama ci sant Yàlla daal, gëm naa ne daal Sénégal réewu démocratie la, waaw.
Voilà, ci Bassirou Diomaye Faye, ana lan nga koy wax?
Non, day wax président Bassirou.
Autant pour moi, excusez-moi, président Bassirou Diomaye Faye.
Instant yi mooy suñu njiit, mooy njiitu réew mi quoi. Moo Bon, Bassir, man yaakaar naa daal xéewal daal man laa gis, te man sentir naa xéewal boobu, ndax boo xoolee dafa génn buntu impôt domaine, ñu jàpp yóbbu ci weeru koor, mu génn dugg palais ci weeru koor, jour bi mu gañee muy taw.
Son excellence.
Kon loolu yëpp dafa am lu muy signifier. Bon, yaakaar naa ni nag bon moom kenn du ko wax Sénégalais yi, parce que démb discours am moom dégg naa ay borom xam-xam yu baree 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 bari yu ci def ay débat wax ci. Lii nag moo lay wane ni réew amul mag amul xale, ñëpp war nañ ko mën a yore. Fi mu toll nii lenn rek moo mën a am, mooy na Sénégalais yëpp jug ñu may ko loxo, jàppale ko, parce que buñ ko jàppalee man gëm naa ni Sénégal dina avancer. Ndax moom boo xoolee ni jeunes yi génnee voté, ni jeunes yi génnee voté rek nga xam ni actuellement ni Sénégal président bu ñu fal di nga liggéey, parce que boo liggéeyul li gën a pire li fi jóge moom moo lay dal, parce que instant yi population bi dañoo décider. Man nag bon mënaguma ko wax dara, li ma koy wax rek mooy ñaanal ko suñ borom Yàlla suturaal ko ba yéen bi oyof ci kawam, na ko Sénégalais may battement, parce que li yàqu ci réew mi dafa bëri, ay fan ay weer mënu ko defar, il faut ñu xaar. Mais daal li mu mën a wax moom actuellement nii, li nga xam ne mooy priorité sénégalais yi mooy dund gi dafa seer. Loolu moom lu ñu mën a jaayante Pour jéem a fexe góorgóorlu ba dund gi yomb, dina baax, parce que Séné soxna si, nit ñi sonn nañ trop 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 trop. Boo génnee mbeddi Ndakaaru yi guddi gi, kër yi toggatuñ sax reer léegi, añ dong la ñuy togg. Soo génnee mbedd, jaaykatu cere yi, jaaykatu fonde yi dañuy jeexal tàkk, parce que li xewoon bu njëkk, togg reer teg ñëpp toog, amatul, parce que ndóol gi moo bëri actuellement nii. Comme moom nag Yàlla suturaal na ko, mu juddoo ci biir, bon, mën naa ni du ma ni mu juddoo ci ay pauvre, ndax loolu du ma ko wax, mais fu mu juddoo, bon, ña fa ëpp amuñu, dañuy taaba taaba. Moom gis na loolu, xam na loolu. Kon yaakaar naa ni bon mbébétam ak boog, ndax état dafa doy waar, parce que lu nekk day am, mais liñ koy ñaanal Yàlla daal moom mooy Yàlla suturaal ko moom ak président Ousmane Sonko ba mbébét bi ñu am ci réew mi ak ñi nga xamante ni ñëpp ñoom ñoo bokkoon ci seen projet bi, Yàlla suturaal leen ba yéen bi oyof seen kaw. Mais moment bi ñu toll moom, sénégalais nañ ko jàppale, may ko loxo, nañ ko jàppale bu baax, may ko loxo. Ousmane Sonko nag moom, li ma koy wax moom, Sénégal moom amuñu luñ ko wax, ndax xeexal nañu, xeexal nañu, xeexal nañu, xeex bu nekk, xeex bu ne xeexal nañu ko ba Yàlla suturaal ko ba lii am. Kon actuellement nii du ma ko wax dara Sonko, ndax moom ñëpp xam nañ fullaam ak jomam ak gëm liggéeyam.
Mais nekk ci boppu gouvernement bi aussi. Waaw, Ousmane Sonko.
Waaw, non, mais loolu la nit ñi doon xaar. Man Ousmane Sonko nekk premier ministre laa doon xaar, ah, parce que premier ministre bi Ousmane Sonko nekk dafa am lu muy signifier ci lu baree baree bari. Sama waa ji wax na ko, toog muy dox dootul am Sénégal de, ku liggéeyul doo jëriñu. Te ma Ousmane Sonko mii ma gis, Ousmane Sonko mii ma gis, li sëñ Abdou Lahad waxoon ni Touba gi sama bakkan laa ci teg, Ousmane Sonko Sénégal bakkanam la ci teg, Sénégal foweewu ko. Te man gëm naa loolu, man gëm naa loolu. Man suivre ma woon Ousmane Sonko, gëmuma ko woon ay jamono, ndax doomu aadama mënoo fële rek nit ñi gëm la ko am.
Léegi lan moo la kon poussé nga gëm ko?
Dëggu, dëggu, dëggu bi mu dëggu, dëggu bi mu dëggu, man moo tax ma dem ba gëm ko. Suñu waa kër ñu baree bari noonu la demee, même sama yaay tey boo duggee néegam photo Ousmane Sonko la fa def, ndax tellement que dëggu bi mu dëggu, dëggu bi mu dëggu ak gëm gi mu gëm Sénégal ak toroxal yi ñu ko toroxal Sénégal, yooyu yëpp mu jaayante ko. Di dem bay julli ji sax àjjuma ñu téye la ne la doo julli ji, yooyu yëpp nga am gëm-gëm, jàpp ni ëllëg dina neex, parce que munoo musoo gis ci àdduna lu xëy neex, il faut mu metti metti nga jaar fu nekk. Mais man gëm naa ni Sénégal gii billaahi dina neex, Sénégal dina neex, dina neex ba ñëpp gis ko, gis seen bopp, ba waa bitim réew di ñëw Sénégal di fi utsee. Man gëm naa loolu parce que Yàlla suturaal nañu, am nañ président boo xam ne xale la, ñi jiite gouvernement, te man gëm naa ni ñi say ëpp ay xale lañ. Mag nag mën naa ba cim réew ndax munta ñàkk, mag mën naa bañ cim réew ndax munta ñàkk, mais li ëpp ci gouvernement bi ay xale la ñuy doon te danañ liggéey. Te man li ma gëm nag mooy ku nekk na am benn poste. Li fi daan am ay nekk maire, nekk sénateur, nekk député assemblée yooyu, non, non, déedéet.
Ci projet bi ñu présenté askanu Sénégal, cumul de fonction nee nañ dañ koy tere, moo tax Bassirou Diomaye Faye démissionné ci poste boobu.
Mais c'est normal, loolu la leen sénégalais yi doon xaare, parce que ñaata nit ñoo nekk université, ñaata nit ñoo nekk université jàng ba am ami diplôme? Ñaata boo duggee ci marché bi, bon, ñi fi nekk bari nañ de, jàng am seeni diplôme mais liggéeyu. Ñooñu am na ay postes yu ñu mérito, il faut ñu jël leen jox leen ko, defal ndaw yi ay formation ñu liggéey. Yaa ngi dégg wax ji? Secteur privé bi, gis nga nit ñi niñ sonnee, informel bi, nit ñi dañoo sonn. Yaa ngi dégg? Il faut ñu veiller ci sénégalais yi, il faut ñu veiller ci sénégalais yi bu baax a baax a baax a baax. Lu mel ni dund bi dafa metti actuellement nii. En même temps justice bi, gis nga justice bi nañ ci veiller, parce que torture yi am Sénégal dafa bëri. Barki Demba Ndiaye, gis nga li am Pikine, jàpp doomu jàmbur torturer ko ba mu dee. Yooyu yëpp dafa war a jeex Sénégal. Nañu góorgóorlu ci justice bi, yamale sénégalais, ñaari sénégalais buñ dajee ku si nekk dañ leen a war a yamale. Yaa ngi dégg wax ji? Loolu moo war a am Sénégal. Dëgg, gis nga dëgg, dëgg réew mu mu am, dëkk boobu ca kanam rek, waaw.
Merci beaucoup sëñ bi.
Waaw, ok, de rien. Waaw, maa leen di gërëm baax a baax, di leen sant, waaw, di leen ñaanal seen site bi gën a kawe site yëpp ci àdduna bi laax, ci monde bi. Waaw, jaajëf, waaw.
Merci beaucoup, voilà, jaajëf.